أحمد جملة البرايا أحمد مدحه بذا الخديم أحمد رب الإله والنبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد جاء إليك أحمد المكي وزاده أحمدك العلي.
Taawanu alal birri wa taqwa, dimbalante ci baax, ci wërsëg, waaye dimbalante ci ay jikko. Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri, di dénkante dëgg waaye di dénkante ak muñ. Waaye loolu daa mel ni jamono ji wéet na ci lool. Faat gi bari na, faatu gi tamit bari na ci ay njuumte ak lu dul njuumte. Toll nañu foo xam ne day mel ni ku seetlu rek di nga gis ne suñu borom mu ngi natt doomu aadama yi, mu ngi wàcc ay musiba ki balaa. Waaye la suñu borom waxoon rek ca la ñuy delluwaat. Jamono saa bu jaxasoo rek nañ dellu ci Yàlla, ndax suñu borom doon na wax naan zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas. Ah, defaroon naa suuf leen lu ne ma teg ko fa mu war a teg, waaye ak yàqu akuk yàq tax na lu bari mu ngi naax saay, waaye nag loxo yoxoy nit ñi rek a ko def. Waaw, ah, am na waykat dama jàppatu sëñ Moussa Ka ci magi taalibe yi, mu ne musiba yeeg balaa yi lu mu bari bari bu leen ko sikk gaa fi mooy yee ko ëri. Saa bu ñu amee musiba ak balaa rek, ni ko Cheikh Salim Mbacke daan waxe ba tey jii Cheikh Mamadou Mountakha diñ ko wax ak ñi fi jaar ñëpp wuti sëñ Touba. Saa bu jamono jaxasoo mu ne nañ tuubal Yàlla, jàng ay alxuraan ak jàngi xasida. Tuub googu mooy delluwaat ci Yàlla, bàyyi ñaawteef yi. Waaye ñaawteef yi daa mel ni da cee bari yoo xam ne nit ñaa ngi koy def, waaye jàpp ñu sax ne ñaawteef la. Loolu nag moo gën a yéeme, moo gën a doy waar. Mooy gi nga nekk te nangu woone lii ak mooy la. Loolu moom dafa bokk ci màndargaay texee di, mooy israar fi zan bi, nuur ci bàkkaar ba gëmatoo ne lii bàkkaar la. Ah, ñu war a tënk rek yenn ci njuumte yooyu nga xam ne mën naa indi lii xew lépp ci àddina. Ñu fàttalante ci muy li ñuy wax as-sixru, muy ak njabar, muy lu tasaaroo ci jamono, muy loo xam ne daanaka kuy pexe rek ci ngay fexe fi mu ne. Ah, nit ñi ñu ci bari buñ bëggee ay xéewal ci njabar lañ koy wute ji, te ne dañoo gëm Yàlla, te ne Yàlla la ñuy jaam, muy lu wuute lu sore. Ku jàq li ci gën a bari fi mu ne ca njabar ya lañ jëm ngir mu faj njàqare loolee. Mel ni alquran nekkatu fi, mel ni Yàlla nekkatu fi, te lépp a ngi fi ba léegi. Suñu digganteeg suñu boroom ari taxatut rek. Ah, naka noonu fi mu ne ku mere doomu aadama la nga koy xëbale wala la nga koy tiitale mooy ci njabar nga koy tiitale. Yaakaaratoo Yàlla, waaye njabar nga yaakaar. Loolu lépp di wane ne maanaam pas-pasub lislaam moom fi mu ne nit ñi sori nañ ko lool. Te kuy teewlu di nga ci dégg ay yu doy waar yoo xam ne mu ngi am ci jamono jii, ba da ngay yéemu sax, da ngay tiit sa diggante ak sa borom, tiital nit ñi. Ndax njabarkat amul benn solo. Njabar dafa bari ay lor. Doy na rek ci ay loram mooy ci juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne day alag ki koy def, di alag doomu aadama, di yàq àddina, ci la bokk. Ye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan mooy te ndekku leen juróom-ñaar yi nga xam ne day alag nit yóbbu ko safara. Saxaaba yi laaj ko, yaa rasulallah, wa mal mubiqaat, wa ma sab'ul mubiqaat, yan la? Bokk na ca la mu waxoon, rey bakkan, bokkaale la njëkk a wax, teg ci njabar. Kon nga xam ne njabar lu foor la. Bokkaale Yàlla, ashirku billah wa sihr, waaw, ak rey bakkan ci lu dul dëgg, tuumaal as gor lu mu defut, ak yu demee noonu, ak lu demee ni naan sàngara ak lépp luy màndal, yooyu yépp ci juróom-ñaar yi alake la. Njabar nag doy na ci rek day alke. Benn, ñaar mooy ak weddi Yàlla la, waaye ak topp saytaane la.
Ndax ba ko alquran di wax di ko nettali ci suratul Baqara, di yedd yahud yi ak di wax seeni jikkoog seeni melokaan, nga xam ne kon njabar doy na ci sëkk ak ñaawteef, mbirum yahud la. Te juif yi ñoom kenn ku ne xam na ne weddi Yàlla topp seytaane dafa fekk baax ci ñoom. Ñu ne ndax yonent Yàlla Suleymaan nguur ga daa rëyoon, mu yilif jinne yi, yilif nit ñi, ñépp yéemu ci. Waaye seytaane yi ngir yàq pas-pasu juif yi, yahud yi, dañoo dem fa yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam daan toog. Bi nguur gi jeexee ba mu faatu, ñu dem ci suufu sees ba mu doon toog, def fa ay téere njabar, suul ko fa. Ay pexe la. Biñ demee ba xam ne lépp jeex na, ñu déey ko yennati nit ñu sàggan ñi, ndax inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim, seeni xarit ak seeni ñeneen nawloo kese la ñuy dem di déey, waaye seytaane moom du déey yi wàlliwu. Bañ leen déeyee ne leen dem leen ca suufu seesu Suleymaan ba ngeen wàqi ko ngeen xool, ñu dem gas fekk fa ay téere njabar. Ñu ne leen Suleymaan ci lii la leen yilife woon, kon bu ngeen bëggee yilife jëfandikoo leen. Ñu jël njabar ga, seytaane ya di leen ko jàngal. Waaw, suñ borom wàcce ci suratul Baqara di weddi tuumaay seytaane yooyu mu tuumaal Seydina Suleymaan alayhi salaam. Loolu ba tey day am, ba tey jii day am. Waaye nit moom feek yaa ngi tënku ci alquran ak sunna ak njàngaleem nit ñu baax ñi rek, loolu lépp pexe seytaane mën nga ciy mucc di ko sori. Waaye bañ demee xool ko, seytaane commencé di leen jàngal nii la, nii la, nii la, ñu commencé di ko defante ci seen biir, àdduna commencé yàqu, sànkute di am. Kon njabar ci histoire, mën nañ ne foofa ak fu ñuy wax Baabil, ca ba fa Haarut ak Maarut wàccee di ñaari malaaka, Yàlla nattu leen ci jamono yooyu. Ci histoire la ñu njëkk a découvrir ak njabar fu mu amee. Waaye la ca suñ borom teg dafa défendre Suleymaan ne Suleymaan weddiwut Yàlla, ndax njabar ak bu weddi Yàlla la. Wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan weddiwut, ndax bu yonent du weddi. Walakinna shayatina kafaru, seytaane ya demoon ca nit ñi ne leen dem leen sulli fa Suleymaan doon toog, ñooña ñoo weddi Yàlla. Lu ñu weddee Yàlla, njibar ki koy jàngale ak ki koy def ñépp a weddi Yàlla ak ki koy def lu amut ku ca mucc. Waaw, seytaane yi ñoo weddi ngir lan? Yuallimuuna annaasa sihra, dañuy xamal nit ñi ak njabar. Waaw, kon day mel ni ka koy xamle, ka koy jàng, ka koy jëfe, ka koy jëflu, ñépp ñoo ci yem. Suñ borom boole na leen ca way weddi ña. Waaw, bokk na ci ay loram moom ak njabar, wax nañ ko léegi, mooy weddi Yàlla, mooy ñetteel bi. Bokk na ci tamit mooy day tàqatle ay mbokk ak i jegeñaale. Mën naa teqale diggante baay ak doom, mën naa teqale diggante ñaari xarit, diggante ñaar ñu bokk ndey ak baay mën na leen teqale, wala ñu bokk baay, waaye mën naa teqale diggante nit ak soxnaam. Te loolu lépp kenn ku ne xam na ne lu Yàlla tere la, lu Yàlla rëbb la. Waaw, wa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawjihi. Waaw, kon loolu alquran yàgg na koo wax. Bokk na ci ay loram moom jabar ak ñàkk. Waaw, ak ñàkk, ndax yow mi koy deflu faw nga dem joxe alal yu bari. Kan koy def bu ca Yàlla àndee dina ko gàllankoor ba dootut am dara. Kon yow ñàkk nga, kan ko def ñàkk na. Léegi kan moo ci gañe ci yéen ñaar? Waaw, wa yata'allamuuna minhuma maa yadurruhum wala yanfa'uhum. Kon suñ borom nee na ak jabar moom du jëriñ ki koy jàng, du jëriñ ki koy def, ki ciy sukkandiku du la jëriñ moom, dalay lor sax nag. Yadurruhum wala yanfa'uhum. Kon ñàkk googu rek loolu leer na. Yow da ngay dem joxe sa alal, ka nga koy def ñàkk alal. Léegi kan moo gañe? Léegi kee bu ñàkkee yow looy gañe, looy am? Te maanaam bu amoon am jàmm mën na laa jox ci li mu am. Kon ndeke loolu lépp ak réer la rek.
Waaye suñ borom nag nañ xam ne ku aar ay jaamam ñi sukkandiku ci moom la, ñi ko doyloo. Ndax bokk na ci ñaawteef rek liy wane ne njabar lu ñaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juif yi ñu doon wax rek muy yahud yi, ci lañ ko defe woon, lañ ko def ba mu tawat. Loolu bokk na ci liy wane ne lu am la, lu wér la, lu sharia saxal. Waaye bañ ko ko defee, suñ borom da doon jàngale, ab yonent day jàngale. Waaye budut loolu, yonent bi moom kenn ku ne xam ne suñ borom du ko seetaan kenn di yàq ab wooteem. Waaye suñ borom da ci doon jàngale ak wàcceel ñu loo xam ne bu ko wàccee képp ku loolu dalati rek boo ca jaaree di nga saafara ko. Waaw, mu def ko ak njabar, yóbbu ko ci ab teen lam ko defee woon, gawaram ak peñe bam daan jëfandikoo ak ay puso ak yu demee noonu. Xam nga ne loolu lu ñaaw la. Ba mu ko defee mu tawat, mel ni yenn saay sax du xam lu muy wax wala lu muy def. Dal di gént ñaari malaaka wàcc di waxtaan. Kenn ki ne ko lu ko dal, mu ne ko kii de dañ koo njabar. Ku ko njabar? Diw. Fan la ko def? Ci teenum sàngam. Moo tax ku Yàlla taxawal kenn mënu ko daaneel. Waaw, mu yónnee bañ demee indi ko, ñu wàcce Falax ak Naasi, ñu koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko. Bu jàngeeb aaya ñu fecc benn pas-pas am cër bu bàyyi, ñuy def noonu ba mu wér pëlëg. Ginnaaw gi suñu borom garanté ko nag, wallahu yaasimuka min annaas. Mu ne nit ñi lu ñu mën defati, nañu njabar, nañu fexe, nañ la tëru, lu ne nañ ko def, waaye mënalatuñ la dara, Yàlla la aar. Nee nañu am nañu ko daan garde ba ko Yàlla wàccee la aay booba, ca la leen bàyyi, kenn garde du ko. Waaw, waaye nag ximaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i an ad-duru'i wa an aalin min al-utubi, na ko Busayri waxee. Kaaraange gi Yàlla moom moo ëpp solo fuuf ay tata yu baree bari ak ay mbubbi koŋ yu bari. Waaw, sëriñ bi wax ko ci Jazbul Qulub: ximal xafizil maanii yughni anil madafii. Waaye nag kan la ko Yàlla defal? Li kulli abdin xaashiin. Waaw, boo doonee jaamu bi Yàlla bu nanguk jaamu, toroxlul Yàlla di ko ñaan, suñu borom dina la sàmm ba loolu ñuy wax ak njabar dara kenn bu ñu def fu ñu mënti dem tamit duñ la mënal dara. Ndax suñu borom moom moo ne ak njabar moom taxawut, wala yuflixu saaxiru xaytu ata. Fu ñu mën jóge ak lu ñu mën def du ñu am résultat. Ndax ak njabar buñ ko doon misaal rek day loo xam ne suñu borom daa dogal ba noppi ne nangam dinaa ko def ci sama jaam bii suba, nattu beneen jaam akuk càgganteem moom jaam booba, mu mere jaam bee wala mu iñaane ko ba dem defi pexe. Bu defee pexe yooya fekk suñu borom li mu dogaloon tey jii faaw looloy am, loola am, yow jaam ba demoon njabari kooka nga ñaaw ca, man caa lakk ci biir naar yi, ñu mën la caa dàq àjjana te defoo dara nag, Yàllaa def, kenn deful dara, Yàllaa def, lu am Yàlla. Waaye nag Yàlla day tëral ay sabab. Kon daa mel ne yu ci bari sax buñ gëmoon Yàlla nañ ko war a gëmee rek dinañ ko sori te duñu tàbbi ca pax yooyee. Kon suñ borom loolu mu defaloon yonent bi defal na ko ay jaamam yu bari. Li ci am solo rek mooy li kulli abdin xaashi'in. Noonu ñu ko defe woon yonent bi, defe nañ ko sëriñ bi ci pexe yi ko tubaab yi daan defal. Woo nañ ay làbbe nga xam ne am nañu xam-xam yooyu njabar, ndax juif yi ci la fekk baax ci ñoom. Ñu defi pexe, waaye lañu mujj wax mooy nañ ko moyloo Yàlla, bu moyee Yàlla lu jéem ci moom man ko, waaye mënuñu loola. Boole nañ ko ak aw nag boo xam ne dañ koo njabar, nga xam ne mënta gis doomu aadama te faatu ko. Waaye nag wa, ni ko sëñ Moussa Ka nettalee, bi mu dawee jublu sëñ bi, Jibril la Yàlla wàcce mu xoj nag wa sànni ko ci kaw jëw ji. Waaw, ñen am na ko sëriñ bi doon waxal ne ko nag wa de ba léegi nii mu ngi ci jëw ji di dem di naaw. Waaw, wutee wut ak boroomi laaf amuli buub, ni ko sëñ Moussa Ka waxee. Moo taxoon sëriñ bi noonu mu ko waxee ci sindi di wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin, mel ni saaru falaqi la fiy way.
Wa sharri min sharri zi hasadin wa sharri famin wa sharri ani Yàllaahu wa sharri sihrin. Na nga ñu muccal yow Yàlla ci loru njabar. Niñ ko waxee rek, yaatu na lool ci jamono. Néew na fi mu ne kër gooy dugg te ak njabar amu fa, wala ku ci dox nekk fa. Loolu lépp nag sori Yàlla la. Moo tax ñiy wax ñu di leen dégg, war nañuy gën a wax ak nit ñi, di leen waar, xam ne loolu amul benn njëriñ, day yàq sa àddina, yàq ëllëg, ak pertaange lay indi. Waaw. Wala xad alimu la man ishtaraahu, na mu ko wax ci aaya ba, képp koo xam ne jël nga loola seytaane doon jàngale di ca nax nit ñi, di ko defante ci seen biir ngir wut ci alal, xamal ne ëllëg yawmal qiyaam doo fa am dara. Waaw, dara doo ko am ëllëg. Kon nañu ragal Yàlla, jubluwaat Yàlla, tënku ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem sëriñ bi, te xam ne loolu rekk am solo, moo ñu jëriñ fii, moo ñu jëriñ ëllëg. Liñ doon waxtaane léegi, liñ ciy perte ci alal, li ciy yàqu ci ay bakkan, faat bakkan da ciy am, teqale ay nit da ciy am, mooy Yàlla da ciy am, ak yu baree baree bare. Te jamono jii ku wattuwut rek ñu dugal la ci, ndax day bunt boo xam ne ubbeeku na, seytaane taxaw ci bunt bi. Waaw, yow mi ko def dina la jox alal, dina la wan alal, boo ko defee am alal. Muy lu yaatu fi mu ne ci télé yeeg foo dem, fi mu ne télé yeeg rajo yi ay émission lañ ko def léegi. Nga toog ci télé bi naan mën naa def nangam, mën naa def nangam, mën naa def nangam, di joxe say numéro ak yu demee noonu, lépp rek di indi fitna ak a tasaare ay mbokk ak a yàq ak a xañ nit ñi jàmm ak wërsëg. Kon Yàlla ñu suñu borom aar. Bépp jullit bu ci bëgg a mucc nag, na sa diggante ak sa borom rek tax rek. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sëriñ bi aaya boobu la wooye woon, ay yasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadatuhu bi yawali. Bi mu nekkee ci réew mi, dem ci géej géej feneen ak feneen, amut fenn foo xam ne seytaane mënal na ko fa dara. Waaw, waaye sax suñu borom ci boppam daa découragé loo seytaane ci moom. Loolu lépp nag li kulli abdin xaashi'in rek moo koy maye. Kon Yàlla nañ Yàlla may ak sellal, Yàlla nañ Yàlla may ñu doon ay dëgg-dëgg jaamam, gëm ko ba lu mënti xew rek ñu delloo ko ci moom. Waaw, bàyyi lépp ci ay loxoom, te xam ne suñu borom mooy aare, mooy maye lépp rek. Te sax dafa wax lu yomb, nee na boo bëggee ci man dara, tàllal ma say loxo ma may la. Waaw, qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Kon nañ ko gën a gëm rek, gën koo wéetal, gën koo ragal, gën a yaakaar ak payam, waaye gëm ne ëllëg nag am na, te kenn ku ne danañ la dekkal, régler say mbir, fay la la nga jëf. Bu dee lu baax, fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu, waaye nag wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Kon yaakaar naa ne mën nañu wàcc foofu suñ kàddu, ndax yu bari yu mel noonu dafa am ci li nga xam ne mooy indi musiba yi Yàlla di wàcc ci kaw jaam ñi. Waaye boobu nag da cee bokk boo xam ne lu ko gën a tasaaroo ci kaw suuf fi mu ne amul, muy ak njabar. Kii def politique jàpp na ne bu njabarut du toog ca sees ba muy yóbbu. Fi mu ne ñi ci ëpp loolu lañ gëm. Ku ko gëmut daanaka mën nga ne amul. Lu nit di yóotu rek jàpp nga ne pexe rek moo la ko mën a may, waaye du Yàlla. Loolu mooy sori Yàlla ak ñàkk koo gëm. Waaw. Waaye li Cheikh Mamadou Mountakha doon wax naan sëriñ bi moo ko doon nettali ci mbiram, di wax ne ndaxam bàyyi sa bopp ak Yàlla xañut kenn dara, te man doy naa ci firnde. Bépp murit war ngaa gëm ne bàyyi sa bopp ak Yàlla xañut kenn dara, taxut kenn mënal la dara tamit. Waaye nag ngëm gi niñ koy waxee, est-ce que noonu la nekkee ci suñu xol? Kenn ku ne war ngaa dugg sa ruq, laaj ko sa bopp, laaj sa xol. Waaw, ndax niñ koy waxee ak niñ koy woote woo ak niñ koy manifesté woo, ndax noonu la nekkee ci xol yi? Te ëllëg yawmal qiyaam suñ borom ngëm kese lay xool ci xolum nit ki. Ngëm nag bu amee ci la jëf di baaxee, Ci la nit ki di soree ñaawteef. Kon loolu ñu ngi wàcce foofu suñ kàddu lépp rek di dugg ci watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri. Yàlla nañu Yàlla may ay nopp yu dégg dëgg te di ko jëfee. Waaw, allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.